Gis-gisam bi mu waxee nii quoi en fait. Mais bon, xam nga Ousmane Sonko nag, bi mu waxee effacé, comme ni ma waxee, man moom personnellement li may xalaat ci mot effacé bi, pour man mënoon na wax beneen mot bu dul effacé, parce que tamit Ousmane Sonko, comme ni may faral di waxee, fekkee benn opposant xëy na mooy taxaw ci benn en pleine campagne di utiliser mot yooyu, garaawul. Mais boo nekkee en pleine campagne, en pleine plénière ci Assemblée nationale, ngay représenter institution, parce que dafa représenter d'ailleurs gouvernement bi, pour man mënoon na utiliser beneen mot boo xam ne nit ñi nañ ko gën a comprendre te du heurter ñenn ñi, parce que tamit baatu effacé fi muy xaw a doy waar, mi ngi mel ne tey nga jàkkaarloog sa benn nawle rek, nga ne ko naa la effacé sans kaf quoi, comme ma xool ne ma la naa la effacé, ma sérieux.
C'est grave.
Ne naa la effacé, man mën naa ko jàpp menace, te mën naa jàpp ne doomu aadama du doomu aadama, moroom doomu aadama moo ko war a effacé. Bon, interprétation yi mooy li may wax rek. Moom am na ñoo xamante ni ci côté politique ñu nekk waa Pastef jàpp nañ ni daf ko wax parce que waxee ko ci neen ñi ni ñu ko bëgg a jàppee. Daf ko wax mooy maanaam daf fiy jëlee ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy saaga wala ñoo koy wax yenn kàddu yu ñaaw yi. Ñenn ñi dañu jàpp Ousmane Sonko ci angle boobu la ko jëlee.
Te dafay assumer.
Waaw, dafay assumer. Bon, man nag jàpp naa ni bu nee dafay assumer, ndax boppam kese lay waxal, jàpp naa ne waxulul boppam kese, gouvernement bi lay waxal. Parce que li mu wax moom moo wax ne ministre de la justice autorité politique la. Moom am na droit, te loolu texte yi moo ko may en fait. Xëy na mooy li may wax rek, Ousmane Sonko li mu wax texte yi ko may de, mais bu ko waxee day indi tollé quoi.
Ak fi mu ko waxee.
Waaw, Waaw, ak ni mu koy waxee moom mooy indi débat bi malheureusement.
ak ni mu koy waxee. Voilà.
Mais li mu ko wax.
Te aussi loolu tamit dafay susciter gars yi li ñuy wax. Ñu mën a am étayer seeni ay argument que ni dafay am mainmise ci li nga xamante ni moom moo di justice bi.
Te et puis amul benn premier ministre en tout cas bu mës a taxaw naan diw autorité politique la.
Exactement, moom moo ko wax.
Affirmation bi ci Ousmane Sonko bi am, ñeneen ñi duñ doonuñu ko woon am. Xëy na loolu mooy indi débat bi ak contradiction bi ci am. Mais man jàpp naa ni bon, Badara Gadiaga noonu rek la mënoon def, mooy soutenir Abdou Nguer, d'autant plus que ñoom ñaar ñoo bokk ci même logique bi ñuy nekk di waxee. Donc naturellement da koy soutenir en fait.
Keneen nag koo xamante ni peut-être li mu wax moom it dinañ ko xame, muy kii di Cheikh Omar Diagne, ndax dafa mel ni rek ku bëgg li nga xamante ni moom moo di justice bi, yamale bi, et que ñu tollale ko ci ñëpp, képp koo xamante ni dafay insulter wala muy wax loo xamante ni teguwul yoon, daal di koy teg loxo. Moom nag ay kàddoom mi ngi ko jëmale ci ki nga xamante ni moom moo di Azoura Fall. Ñu seetaan ko ñëwaat.
Bu dee saaga kilifa, dafa am kenn ki xam ne moo njëkk saaga fii, muy tudd Azoura, moo saaga régime bi, moo njëkk saaga président de la République. Jàppuñu ko. Kooku yoroon njëkk jàpp joxe exemple, ndax li mu def yi fi xamadi la. Donc vraiment on doit tamit être très sérieux dans tout ce qu'on fait. Xam man dama gëmul par parloo naxante. Man naxasaale doxuma ci, wax dëgg Yàlla. Pour man il faut frapper pour tout le monde. Wala nga bàyyi ñëpp. Bu dee saaga kilifa, dafa am kenn ki xam ne moo njëkk saaga fii, muy tudd Azoura, moo saaga régime bi, moo njëkk saaga président de la République. Jàppuñu ko. Kooku yoroon njëkk jàpp joxe exemple, ndax li mu def yi fi xamadi la. Donc vraiment on doit tamit être très sérieux dans tout ce qu'on fait. Xam man dama gëmul par parloo naxante. Man naxasaale doxuma ci, wax dëgg Yàlla. Pour man il faut frapper pour tout le monde.
Frapper pour tout le monde, dañoo war a yemale ñëpp, parce que moom tamit jàpp na ni Azoura dafa insulté kii di njiitu réew mi quand même.
Waaw, mais loolu évidence la en fait. Xëy na mooy li may wax chaque jour rek. Xam nga Azoura tamit, ñu ñaan ku wax lii wax lee quoi, vraiment. Xam nga tamit xëy na bi mu ko waxee yàgg na, xëy na parce que daf ko wax après 2 mois, 3 mois lañ ci teg yenn coow yi am ci côté chroniqueur yi am. Mais moment boobu moo ko waxee, mais moment boobu yoon da ko waroon téye, da ko waroon 80 da ko waroon dal.
Ci saa si. Exactement.
Parce que même bu fekkee dañu jàpp ni xëy na si côté xelam jamono bu mu ko doon waxee amul léppam ñëwul, même bu dekkee nit ñi si.
Mais est-ce que woo nañ ko pour loolu tamit ñu consulter ko, médecin daal di confirmer ni lii moo tax quand même?
Ouais, mais parce que.
Et en plus c'est le président de la République. Moom la indexé.
Ouais, parce que li ñu naan éternel débat lay nekk, lii du mës a jeex. Nga saaga boobu noonu du mës a fay. Maanaam way la boo xamante ne du rafet sax déjà ci Azoura moom mi koy moom mi ko, parce que dañ naan yaa njëkk a saaga président de la République. Mu faloo motul sax 3 mois, 4 mois, nga tifaar ko en plein direct, nga saaga ko. Loolu amul nit boo xamante ne bu nite bu nga jël di ko teg ci ay non prétexte, non fi mu ko waxee, non, nit mënul layal loolu en fait. Nit ki toog nii di saaga.
Institution.
Bizarrement man jour boobu maa ngi doon suivre direct ay 23 heures jëm minuit loolu. Direct nii mu mer, am ñu doon waxal di mer di mer, dama faale diw, dama faale egg ci ba si Diomaye saaga ko carrément. Nit ñi exploité loolu.
Bon, moom nag du ñàkk su ma jumul am na ci ay vidéo yu bëri nga xamante ni jégalu na, mais xam nga yoon doxewul noonu. Article 80 bi nekkul dafay nekkul day xaar autorisation président de la République pour procureur autosaisir, non.
Bien sûr.
Article 80 bi moom moo protéger président de la République. Te président de la République, képp ku ko tifaar, képp ku ko saaga, procureur de la République dafa war a autosaisir, dem jëli la, parce que Ahmed Suzanne Camara loolu defoon Seneweb, daf ko den def, dafa traité ñoom ñëpp de menteur.
C'est tout un peuple quand même.
Sonko, Diomaye, ñoom ñëpp la leen traité de menteur. Après dañ ko woo, tëj na fi, tëj na fi Rëbës. Mais ndax moment bi lañ ko war a woo? Bañ ko waree woo, woowuñu ko. Ah bon, man foog ñu laaj.
C'est ça en fait, ba mu ko defee.
Nag waaw, lan la ci loi wax? Koo xam ne da nga tifaaroon président de la République, woowuñu la jamono boobu, ñu toog ba heure bi, ndax dañ la war a woo ak léegi? Loolu foog ñi nga xam ne seen xam-xam màcc jëm ci yoon ñu leeral ñu si.
Te lii, Ouzin, dafay jox argument ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ku jegi, parce que dañuy bëgg, comme ni ñuy wax naan justice bi dafa tëdd njaaxaanaay, la justice est là pour tout le monde. Nii muy doxee nii, xëy na peut-être bu fekkee dafay féetoo ci benn wet rek, dañuy jàpp ni tamit ni mu waroon a doxee doxewu ko quand même. Daf leen di jox ay argument par rapport ak li nga xamante ni moom la ñu jàpp ni noonu la war a doxee quand même.
Waaw, bon, mooy li ma wax, nit ñi dañuy jafandu foofu, te loolu xolal du deñ. Nit ñi ba xolal ba seen mandat bi di jeex, sénégalais yi, ñenn ci Sénégal dañuy jafandu Azoura ci saaga bu mu ko saaga woon. Léegi nag wax naa ni en tant que la personne de Azoura, forcément am na lu mu si jàng te dina ko topp. Ñaareel bi aussi, nit ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jàpp ci ay diffusion de fausses nouvelles, diffamation ak di ñu ñi nga xam ne dañuy jàpp ne ñu dañu tifaar suñu institution yi, ñooñu saa yu ñu leen téewee, seeni avocat ba seeni ñi leen di layal ci plateau yi, wax boobu la ñuy wax, kenn mënu leen ko Léegi nag fan la ñu nar a jëmee?
Bien sûr.
Bu fekkee comme woowuñu ko ba heure bi, je ne pense pas que dinañ ko woo. Mais li ci des si ëllëg, parce que ki nga xamante ni moom mooy soxna si accusé di wax ni benn officier moom moo jege Ousmane Sonko, nekk ci garde rapproché Ousmane Sonko yi, ci sécurité Ousmane Sonko bi, moom tóob la, comme ni ñu ko mën a wax, baaxul ak yow, dañ ko fa war a jëlee. Mais kooku pratiquement si Ousmane Sonko la bokk, si xale yu koy défendre la bokk, si xale yi nga xamante ni bëgg nañu réew mi dox, gëm nañu Ousmane Sonko, ñoo ko tey mi ngi ni si yoon. Donc pour man ci à partir de Bassi kii bi Azoura, Tiré nañ ci leçon, je pense.
Azoura bi.
Ndax gis nañ fi tamit Alassane Sonko, sama frère, maa ngi koy nuyu depuis Casamance. Def nañ benn vidéo saaga magistrat yi, comme li ko daloon rek, mettre en plein direct muy saaga magistrat yi. Même mooy vidéo bi Sonko doon wax naan Ousmane Diouf defal sa liggéey. Et ko après arrêté woon nañ ko fi. Après nag bàyyi nañ ko si diggante bi. Mais arrêté woon nañ ko fi moom tamit. Donc pour man, ba ñoom seen biir, ñoom waa APR yi, jeunes yi Pastef, ñu su bëri sax dañu naan justice bi dafa mel ni ñoom la fi nekkoon moo fi nekkaat. Da leen bañ, da leen bañ. Ay influenceurs woo nañ leen fii, woo nañ fi, woo nañu plainte nañ leen fii, ñu dem wuy ji. Pour man daal, ah, ñu ngi.
Peut-être loolu daf leen a servir leçon pour que après ñu bàyyi xel bu baax a baax, yamale ci comme ñëpp. Alors ñu wax tamit li nga xamante ni lëmbe na réew mi, Ouzin, muy fonds Covid 19 yi nga xamante ni jamono ji arrestation yu bëri nañ ci ak li nga xamante ni moom moo di caution yi ñuy versé ak yu ni mel. Ku ci mel ni Abdou Aziz Mbaye bokkoon na ci ñi nga xamante ni daal nañ ko woowoon ngir rek laaj ko ay.